Ne dafay lim ko jur a tax muy wax loolu. Te fekk maam Habib lan la wax? Yaa sayida saadaati jituka taaliban lan naylal wusuuli li Waaw, yaa sayida saadaati.
xadat rahman.
Looloo ko def xalifa, parce que pour nga nekk xalifa foog nga doon sayid. Sayid lan lay firi? Sang. Mais Pape Amadou, sayid firiwul sang ci maanaa.
Sayid.
Déedéet.
Lu muy firi?
Aslu u saywidu iza ijtamaatil waawu wa yaau fi kalimatin waxidatin wa kaanat ihdaahuma saakinatan xulibatil waawu yaa an fa saara saydu bi yaa ayni suma udqimatul yaau fi yaa i fa saara saydu bi maanaa xalaba. Xam nga xalaba mooy lan? Mooy not. Baax nga, dañ laa gën a baax. Tedd nga, daf la gën a tedd. Jukko boo indi, sëñ Babacar Sy la ko ëppale. Loolu nag moo ko def xalifa. Wax naa la sëñ Babacar dafa mystique. Moo tax Alaaji Abdul Aziz ne ko yaa waarisal xut bi, ne moo donnu Cheikhu Tidiane. Yemu ca de ak maamam yontu Yàlla Muhammad. Te wuutu sa baay. Donnu Alaaji Malik moom sëñ Babacar. Cheikhul mashaiqi fil islaami doona faxar.
Faxar, waaw waaw.
Kon dafa donnu cheikh, donnu yontu Yàlla Muhammad moom sëriñ Babacar, donnu baayam Alaaji Malik, nekk sëriñu sëriñ si. Kon ci quatre portes la rawee gaañ yi. Looloo tax boo jëlee sax, moo tax lépp mystique la.
Sëñ Babacar.
Boo jëlee 1885 bi mu ganee àdduna, daf lay jox 22. Nga jël 1957, mu jox la 22. 1 plus 9 plus 5 plus 7 tamit boo ko defee 22 rek la lay jox. Bu la neexee calculer. 1 plus 8 plus 8 plus 5 tamit daf lay jox 22.
22.
Te Seydi Hadji Malick mi ngi génn àdduna 1922, moo tax du génn 22. Te 22 11 ngay am, 11 deux fois 11 mooy huwa. Kon yaa waarisal xut bi ca benn huwa bi. Beneen huwa bi ak maamam 22 ñëw. Te wuutu sa baay beneen 11 ñëw. Nga jëlaat cheikhul machaayixi, sëriñu sëriñ si. 11 bi ñëw, mu nekk 22 22, muy 4 yi nga xam ne ci huwa la leen rawee moom sëriñ Babacar.
Radiyallahu taala anhu.
Ko kenn xamul lan la. Moo tax mu ne ko zawrul xalifati.
Zawrul xalifati wal ilaahu alaahu.
Kan moo wax loolu?
Sëriñ Mansuur.
Mooy kan?
Borom daara yi nee na baayam.
Lu mu wax?
Zawrul xalifati wal ilaahu alaahu.
Zawrul xalifati nee na siyaare sëriñ Babacar Sy, muy ziyaar général bii ñu jëm, Pape Amadou, moom la sëñ Mansour di wax.
Waaw.
Wal ilaahu alaahu.
Wal ilaahu, Yàlla, alaa u moo kawel sëriñ Babacar.
Yuxnil murida kama yarda wa yahwaahu.
Pape Amadou, soo demee yuxnil murida, sëñ Babacar ku dem ci moom boo dellusee da ngay yokk, ndax dalay koomal la nga bëgg da nga koy am.
Kama yarda wa yardaahu.
Comme na nga ko bëggee ak tan ko soppee, noonu la la koy defalee.
Man zaara.
Man zaarahu, ku ziyaare sëriñ Babacar.
Bi salimil qalbi naala munan.
Borom Borom daara yi nee na bi salimil xal bi, sooy dem na sa xol sell, naa la mu nan li nga bëgg lépp di nga ko am say mbébét.
Fasal bihi.
Fasal bi i laajal sëriñ Babacar Si mooy kan.
Kulla man taraahu yaxshaahu.
Képp ku dikkee sëriñ Babacar, sëriñ Mansour nee na di nga gis lii ma wax. Ku dem ci ziyaar bi rek boo ñëwee di nga gis lii ñu wax.
Waaw waaw.
Man zaara.
Man zaarahu, ku ziyaare.
Qadra xalbi shaati min zamanin.
Waaw. Gis nga xadra xal bi shaati min zamanin foofu. Xam nga dafa wax xadra kemtalaayu xal bi shaati booy ratt gàtt. Foofu gàtt taxu koo wax de. Déedéet, temps bi lay wax. Foofu tashbiix la.
Waaw.
Daf lay moo tax gis nga sëñ Babacar Sy, Babacar, ki fa def une minute ak ku fa def une heure de temps ñoo yem.
Ci rawloom ba.
Waaw. Réew ma yow fii ngay waxee sa soxla fii am problème, sëñ Babacar Sy ci barkeem mu faju. Looy rëj rëj loo ca réew du ba ko nit bëri na fu nit amee problème ci barke Sëriñ Babacar Sy la la ko Yàlla fajale. Pape Amadou, loolu yaa ma ko gën a xam.
Bari na.
Ñii seetaan nit ñoo ma gën a xam ne lii may wax dëgg la. Sëñ Babacar, boo gisee nit ñi gëm ko, dafa mën ci seen soxla lu kenn mënul ci ñoom. Looloo tax. Moo tax boo demee ci rëwdu bi, Sëriñ Mansour da la wax ne temps bi compté wul. Ki fa toog une minute Xoolal Alaaji Abdul Aziz, moo tax foofu bu ñuy ziar ni ànd ak teggin. Nitu Yàlla réew doom kenn du ko sës. Saka leer ga muy dégage moo tax Alaaji Abdul Aziz su mosaan dem réew du Seexu Tijaan daan na arrière ay met ne bu leen ko jege ndax leer gi àttanun ko. Ca la ko Cheikh branché ba mu naan mu naaka xat ustahazal yawmu bushraka Abdul Aziz fa inna laa aataaka ma kunta tabgii min zulfan wa min niamin wa min riddan fahmid rahmana tuubaaka tawassulan wa salma chita tuta wala taqaf makaidu man qad aadaka. Waaw, parce que koo xam dayo Seydina Cheikh. Moo tax Serigne Babacar Sy du temps bi. Boo ñëwee waxal sa soxla, parce que booy dugg 40 kilomètres, tànk yi ngay doxoon koy zene ci xabru bi. Moo tax Serigne Cheikh ne ko kenn du yow, fal asru asruka, yow Serigne Babacar, in amarta fala yura ila muti an bukratan wa asila. Serigne Babacar Sy mooy qaribul jinsi la siyaadata baaduhu inna siyaadata tajtabi i zamila wali zaaka asbaa aynuhu bal zikruhu yaxya maa al ajyali jiila jiila. Serigne Babacar lam yash'uru bi gayaabi i fi qabrihi hal qaaba man sakana al quluba qalila. Cheikh Ahmad Tidiane Sy al Maktoum wax ko ne ko lahu min al axlaaqi matada at lahu anasiru hadha al kawni taanu bi jiidiha dumta amir al xaqi wa sidqi wal wafa rafiqan bi bii di ardi turan wa suudi a li zaka tawassalna ilayka bi kulli ma atatka sama mu'talatan bi suudiha. Serigne Cheikh ne jubiltu bi ma fihi rida wali hawa ha ana min hubbi xalifati sakran daawtu imami wa huwa fi qabri samitun wa ma sumtu ila mabadin wa arkan.
Waaw.
Gis nga Pape Amadou, kenn du Serigne Cheikh Borom afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani.
Al Maktoum.
Serigne Cheikh nee na ku ma def moroom da ngaa ñàkk jom rek.
Cey góor.
Afnaytu asbaabal xayaati dirasatan, man gaañi dañoo jàng waaye man damaa jeexal dund bi yépp ci njàng. Wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani, nee na buntu bu ñuy jaar di jaamu Yàlla, nee na dama ko ràppal ba jeexal ko. Waaye xadin taxaa kullun li xallin waaxidin min an utaalibuhu bi kulli amaani. Nee na li ma jàng yëpp benn général doo nga ma attan, mooy kan? Mu ne xutbi abal abbaasi yabna Muhammadin yaa akramal afraadi wal ayaani. Cheikh mel ne ko man ngay waxal, mu ne ko déet, misli bi mislika namlatun qad xaatabat nafsa bnu daawudi bi xayri lisaan fa ajib bi lutfika laa bi ayni taatturi inna taattura aadatu sakraani. Moo tax mu ne ku jàpp ne Serigne Babacar daf koo neex rek ma ñëw ci xadaraam, nee na xamuloo lu xew. Man sama turandoo moo ma booleeg Serigne Babacar Sy. Laqat wulittu wali ridan bi wilaadati li wilaadati fii man ëddi Tijaani. Ku nu tuddee Cheikhu Tidiane, photocopie nga may original bi li an na nii sumiitu min amrin bi. Kon man fa jazal ilaa u fattan bi i samaani. Baba Amadou, kenn du Serigne Babacar
Radiallahu taala anhu.
Ku ko xam, ku ko xam, foo taxaw rek dugalal Sadio.
Sidi Fagui
Rëj-rëj loo bi nii ak loolu jaru ko.
Jaru ko.
Parce que ku ñëw xam na ko.